Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi am mbégte di toog ci jataay boo xam ne jataay sant Yàlla la, santaat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, feddliwaat sunu yaakaar, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te doole ak wéram. Waaye ñaanal Sëriñ Abo Baraka ak mbooleem njabootu Cheikh Mahamadul Fadal gépp, suñ boroom may leen fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Di nuyu ak a siyaare nag mbooleem fu aw turandoo mën a ne di turandoo Cheikh Mahamadul Fadal. Ñu toog fii ci kër Serigne Fallou moom Serigne Modou Fati Xari Mbakke, ànd ak Serigne Fadilou moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ak mbooleem nag turandooy Serigne Fallou yi nga xamante ne bii ñoo ŋànk fédération bi lëkkale turandooy Serigne Fallou yëpp. Ngir lan nag? Waajal ziyaara bu mag bi nga xam ne at mu jot turandoo yi danañ ko amal te di ko amale ca Ndindi. Ren jii nag ñu jàpp ko samedi 12 ci weeru novembre di amee ca Ndindi. Loo tax mu toog ci jotaay bi fas yéene yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Fallou Ndiaye say fay mi nga xam ne mooy wax ci turu waa section bu Touba. Suñu noppee danañ jox kàddu gi Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy wax ci turu Serigne Mbacke, Serigne Fallou moom Serigne Abdou Fatah, ci turu waa Ndindi gépp. Suñu noppee danañ jox Serigne Fallilou moom Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Serigne Fallilou mi nga xam ne mooy wax ci turu bokk yi. Suñu noppee nag danañ jox Serigne Fallou Ndiaye programme, mu leeral ñu programme bi na muy tuddee. Su noppee ñu jox Serigne Fallou moom Serigne Modou Fati Xari miy wax ci turu Serigne Fallou moom Cheikh Mahamadou Mourtada. Ñu bokk yi ñu xam ne kon woote bi le 12 novembre lay doon, incha Allahu rabbi, di amee ca Ndindi ci teewaayu Serigne Abo Baraka ak mboolem njabootu Cheikh Mahamadou Fadal gépp. Waaye bokk yi xam nañ ne it Serigne Fallou moom Cheikh Mahamadou Mourtada di njiitul turandooy Serigne Fallou yi, màggaluk Serigne Mbacke Mor Anta Sali gi muy amal ca Deqale le 2, le 12 novembre, le 12 février, incha Allahu rabbi lay am. Kon nag mi ngi koy fàttaliwaale turandoo yëpp te di ko waajal, incha Allahu rabbi. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Fallou Ndiaye say fay miy wax ci turu section bu Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Barke Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Serigne Fallou mi jiite jataay bii, di ci teg Serigne Fallou moom Serigne Mourtada moom Serigne Touba mi jiital turandooy Sëñ Fallou yëpp, di ci teg Sëñ Fallou Sëñ Modou Fatou Khary mi nga xam ne fi la ñuy amee jataay bi ak mbooleem turandooy Sëñ Fallou yu nekk ci kër Sëñ Fallou yëpp ak kër Sëñ Touba yëpp. Ñu ngi leen di siyaare. Woote bi nag ñu di ci dellusiwaat muy siyaare général bi nga xam ne dañ ko daa def te gëjoon koo def 2019 lañ ko gëjoon a def. Ñu demaat ci Sëñ Abo mu joxaat nu ndigal ñu war koo def le 12 novembre gaaw bii di ñëw bu delsee. Kon ñun waa section Touba, ñoo ñi nga xam ne ñoo war a dalal gan ñi, ñu ngi leen ciy soññ foofu section mën a ne ci Touba ak Mbacké du ko wër. Ñu ngi lay soññ ci bis boobu nga xam ne ci lañ dëgmal, nga mobilisé wu ñëw te teel. Ñi nga xam ne section yi nga xam ne amoon nañ versement ci Kazu Rajab bi ak ñi nga xam ne jotuñu woon a verse, ñu ngi leen di soññ ñu indaale seeni versement te teel. Bu ñu ñëwee laaj Sëñ Fallou Gaye muy secrétaire bi, buñ ko laajtee dañ ko gis. Kon ñu ngi soññ ñëpp, ku turandoo wu aji ci Mbàkke Tuubaa di ko wër daal, nañ xam ne ñun ñooy teeru gan, ñoo leen di dalal. Ñu ngi leen di soññ ñu teel a ñëw, bu ko dee ñu teel a tàmbali liggéey bi ba ku ñëw fekk nu ci. Kon ñu ngi soññ ñooñu ñëpp, di soññit nag ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi ci section Touba bi, muy Sëñ Fallou Gaye, Sëriñ Fallou Jaxate, Sëñ Fallou Ndiaye Isine, Sëñ Fallou Thiam, Sëñ Fallou Sall ak Sëñ Fallou Mbodj ak Sëñ Fallou Kan. Ñu ngi leen di sant bu baax, ndax liggéeyu section bi fu mu mën a nekk rek, fu mu mën a àgg, ñoo ci jàpp ba mu àgg fa. Kon ñoo yore dëleelu liggéey bi. Kon ñu ngi leen di soññ te di leen fàttali ñoom it ñu taxaw ba mën a teeru gan ñi, ñu ñëw ci jàmm, ñu delluwaat ci jàmm. Kon ñu ngi soññ ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu dikk ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Barke Sëñ Fallu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi siyaare ñëpp te di leen nuyu, Ci turu Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Abdou Fatah mi nga xam ne moom la waajuram wa, sëriñam ba Cheikh Modou Moustapha Falilou joxoon ndigal ci yow ak waa Ndindi yéenay dalal gan ñi. Ndigal loolee di wéy ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Mouhamadou Sëriñ Abo ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal mi fi nekk, di ñaan Yàlla suñu borom mu guddal fanam te wéral ko. Ndigal loole moom la ñuy yeesal, mu ànd koog waa Ndindi gépp ci ndigalul Sëriñ Fallu Ndiaye, chef de village, ak Sëriñ Sawru Sëy imam, ànd koog waa Ndindi gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nañ xam ne ndamul Cheikh Modou Fadal mooy seen ndam ñoom ñëpp. Kër goo xam ne daanañ fa dalal gan, na nga xam ne, na nga bàyyi xel ne la fa daan dal bu ko ëpputit lu toll noonu dana fa dal. Kon nan génn néeg ya, yaatal gan ñi, dalal leen, bu kenn am lu ko naqari. Nañ taxaw te xam ne ndigal la. Ndamu Sëñ Fallu mooy suñu ndam. Ñi nga xam ne ñooy ne ci waañ wa, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp nañ teel a génn, ndax li ëpp ci mbooloo mi ay tuut tànk la ak i jaboot, te loolu añ bu teel dafa baax ci ñoom. Kon nañ teel a génn jàpp ci liggéey bi. Bu kenn koo xam ne ñëw na am lu muy laajte, nañ yaatal dënn yi, dal tegtal ko ba fa mu war a dem mu dem fa. Nañ xam ne liggéey bi ñoom ñoo ko yor. Ñëpp nag nañ génn maase àndandoo topp ci ginnaaw Cheikh Modou Fadal moom Cheikh Abdoul Fatah, ndax ndamam mooy sunu ndam. Ñi ngi woo góor, di woo jigéen, di woo ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di jiital ci nuyoo bi ci jataay bi Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, di nuyu Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Xaadim Rasul. Waaye di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Modou Fati Xari mi nga xam ne moom lañ toog ci ak keppaaram, di ko ñaanal moom it mu mottali jataayub Serigne Modou Fati Xari bi, barke Cheikhuna al Xadimi. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu. Ñuy yëkkati kàddu yi nag muy kàddu ndigal boo xam ne lépp ñu ngi koy teg ci kaw ndigal, muy woote boo xam ne ku nekk xam ne ne woote la boo xam ne yàgg nañ ko woote ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di ñaan Yàlla mu yokk ay maqaamam, mu wàcc si ba ci Cheikh Mouhamadul Amin. Tey nag ki toogee jataay muy Serigne Abo, di ko ñaanal Yàlla mu mottali ci barke Cheikh Mouhamadul Fadal, di ñaanal mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ci woo nag mboolem koo xam ne mooy ahlu Mbàkke, ñi nga xam ne ay mbokk lañ, muy buntu kër yi nga xam ne Sëñ Fallu dafa cëroo ci ñoom, ñu tudde leen Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di leen wax ne bis bi seenu bis la, ndax ñoom lañ koy defal. Kon képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu rek te bokk ci njabootu Cheikhul Xadim te sant Mbàkke, ñu ngi la ciy woo, di leen wax ne bis bi seenu bisa, di ñaan ci kàttanu suñu borom ñu àggale lépp ci jàmm te teewe ko at yu baree bari. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen baalu xaq, di leen baal xaq. Di am mbégte nag ñëw toogaat fii ci turu turandoo Sëñ Fallu yi nga xam ne ñoo am bis tey, ñëw di woote seen woote bii. Muy bu ñu déggee tey kàddu yi fi jot a jaar, muy Fallu yi nga xam ne jaar nañ fi, kenn ku nekk ni mu wootee bis bi, moo tax ñu del si ñun tey itam di woote ci kanam sunu jëwriñ muy Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Mourtada, feggoog xaritam, magam, sëriñam, di léppam, Cheikh Mamadou Mourtada moom Sëñ Fallu, nga xam ne tey jii moom Sëñ Fallu lañ koy wooye ci suñ jalsa bi, suñ jataay bi, ak mbooleem Fallu yi nga fi fekk. Waaye nag rawatina Cheikh Mamadou Fadal moom Sëñ Modou Fati Xari mi nga xam ne tey jii woote bii ñu ngi ko defee fii ci kër Cheikh Modou Fati Xari, ci këram. Cee Cheikh Fallu moom Sëñ Mourtada mii ne nañ ko fekk si fii, wootee fi woote bi, ndax jëwriñ ji mu noo doon ci Fallu yi ak Pastef bi muy doxee ci Fallu yi ak ni mu mel ci Fallu yi moo waraloon mu ne tey jii jataay bii ak woote bii nañ ko ko jagleel, ñëw wootee ko fii. Moom itam ni mu ne nañ ko fekk fii ci kër waajuram bi muy Cheikh Sëriñ Modou Fati Xari, wootee ko fi. Kon ñu ngi koy sant, di ko woo, di ko gërëm bu baax a baax ci woote bi. Waaye di fàttali rek ñi nga xam ne ziyaara bi, ni ñu ko waxee, le 12 lay doon ci Ndindi, kër Cheikh Modou Fadel ga ci Ndindi, ni ñu ko daan wootee rek. Ñi ngi sàkku ñëpp rek ñu teew, muy góor, jigéen, mag, ndaw, Fàllu mu góor ak Fàllu mu jigéen, fu Fàllu nekk rek.
Ca man ca daan ñëw ak ca daawul ñëw, ñëpp nañu ñëw. Ñu ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di ci fàttali nag ñi nga xam ne ñoo région, ñoo nekk ci région yi, muy section yi nga xam ne nekk nañ ci région, fu région mën a nekk, section ba fa nekk, ñu ngi la ko yëgal, di la ñaan nga na nga daan taxawee ak na nga daan ñëwee, nga waaj ñëwaat noonu. Rawatina waa section Dakar, rawatina waa section Diourbel ci seen taxawaay, ak mboolem section yi nekk ci yeneen région yi. Fu ci nekk rek ñu ngi lay woo. Waaye di woo nag ñëpp ñi nga xam ne ñooy waa Touba, di leen xamal ne ni mu ko waxee, gan ñi moom waa Touba ko yor ak waa Ndindi. Kon nañ xam ne mboolooy ñëw, mbooloo mi nag nañ leen teeru, teral leen, waxtaan ak ñoom, ñu dajeeg sëriñ bi, ndax sëriñ bi incha Allah ku ñëw danga ko fa fekk, dana ànd ak ñun, yendoo koog ñun nañ ko daan yendoo. Kon bu ko defee tamit am na waxtaan woo xam ne dana fa am ci suba gi incha Allah, bu nit ñi ñëwee ci diggante bi ba avant sëriñ bi di agsi ba ñuy def siyaara bi, sëñ Fallou Ndiaye moom sëriñ Cheikh Ndindi Ndiaye dana fa amal waxtaan ci jikkoy sunu turandoo muy Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag ñu ngi ñaan ñëpp fu waay mën a nekk itam mu teewu si ko ca fekk ko. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous le 12 maanaam novembre, muy samedi bii di ñëw bu dellusee ca Ndindi kër sëñ Mamadou Fadal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen balaq, di leen balaq, di wax alhamdulilah rabbil alamin ci fekkiwaat bi nu fekkee jataayu turandoo Cheikh Mamadou Fadal, suñ turandoo. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem te Yàlla dolli koy leer fa mu nekk ci wetu waajuram ji Xaadimu Rasuul, ci wetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi yëkkati kàddu gi nag ci turu jëwriñ ak Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Mourtala mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi ci bis bii. Bu dikkee mu jël kàddu gi jox ma ko, ma yëkkatil ko ci xaritam yi mu dendal ak Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Fall yi fi teew. Buñ limee dañuy juum te yëpp a ngi fi, waaye nag ñi ngi yëkkati kàddu gi rek ci turu Sëñ Fallu di soññewaat ci bis bi ak liggéey bi ca Ndindi, muy 12 fan ci weer yi nekk di samedi yi nu jëm bu desee incha Allah. Ñaan Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg ci place Cheikh Modou Fadal te mat ko sëkk, Yàlla yàggal ko te wéral ko, moo rakkam yëpp ak njabootu Xaadimu Rasuul gi. Jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo Cheikh Modou Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa tey te mate ko sëkk, te Sëñ Abo laaj ko ci ndigal ba mu joxe ko, ñu di ko jëfe ca Ndindi. Woo turandooy Sëriñ Fallu yi nga xam ne dañu leen tuddee Sëñ Fallu, ñu am xéewal ngëneel bañ tuddee nu ko tedd kooke, nuy def ak cant, feeñal suñu yéene ci suñ turandoo muy Cheikh Modou Fadal. Ñu ngi soññ ñëpp. Yoon wi nag li mu yaatu yàpp yaatu, turandoo yëpp a ngi fi, ñu bari teew na, ñu bari teewu, ñu ngi teewaguñ, ñu ngi leen di woo. Ne xam ne fii nekk rek ay Sëriñ Fallu ñoo fi teew, yoo xam ne kenn ku nekk jëwriñ ngi ci liggéey bi. Ñu ngi leen di soññi, di soññi Sëñ Fallu yu tuut tànk yi ak seen waajur yi leen boot, ak Sëñ Fallu yi nga xam ne ñu ngi ci raison yi, ñoom ñëpp, ni ko Alaaji Njaay waxee rek, ñu ngi soññ ñëpp, di seenu ñëpp. Ndax Cheikh Modou Fadal kat, képp ku Yàlla baaxee ñu tudde la ko, war ngaa sant Yàlla baax a baax, war ngaa sant sa waajur wala ko tudde it. Ndax léegi laay wax nit ne ko day boroom xam-xam yi bari na, lislaam it yàgg na, yaatu na lool, waaye kuñ ma tudde ma yóbbu ko àjjana moom ndeyam ak baayam day, ku ko waxoon te xamul Yàlla dana jaaxal ñu bari. Waaye àgg ci Yàlla ba sës ci rëkk ba noppi wax lii, mosuma koo dégg fenn man ci nopp, mosuma dégg kenn ko wax. Kon nag ku Yàlla baaxee ca loolee, war ngaa sant Yàlla bu baax. Kon ñi ngi soññ Sëñ Fallu yëpp rek, nu teel a ñëw ca Ndindi te fonk bis bi, te xam ne nit kat su amee lu baax te xam ko, sant ca war, waaye am ko te xamoo ko nag, dara jëru ko. Sëñ Tuubaa ne fan la barakaat yi nag dafa am ku mu waxoon ne ko: "Xam nga xar baaxa?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Xotti baax nag?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Xar baax mooy fexe ba xam waaju baax, nga fexe ba waaju baax xam la, mooy xar baax." Mu ne ko: "Xotti baax nag, xam nga ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Mooy fexe ba waaju baax jóg ngir yow, mooy xotti baax." Kon nag suñ bis turandoo boobu, noo nga cey woo ñëpp, di ci séentu ñëpp.
Bàyyiwuñ kenn nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, dañ ko yemale turandoo yi sëñ Fallu it, waaye ñëpp la ñu woo nag, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ ci genn kër ci yoonu Xaadimu Rasuul, bàyyiwuñ ci genn kër ci Cheikh yi, bàyyiwuñ ci wenn kër ci yoonu murid yi. Ñu ngi woo ñëpp, di seen ñëpp ca Ndindi. Sëñ Fallu nag nee na mi ngi soññ ñëpp ñu góorgóorluwaat ci liggéey bii, taxaw ci bu baax a baax, xam ne sax jàmbaar ngeen ci, waaye nag jàmbaar rek la ñuy soññ. Nee nañ ko fonkaat te jëf ci baax, te xam ne Cheikh Modou Fadal kat boo ne ñokket benn jéego ngir moom, mu dox 100 jéego gàttandu la. Kooka nag jëm ca moom yomb na. Yàlla na nu Yàlla fayal nu ko te nu àgg ca bis ba jàmm, te xéwal yi dolliku, nu yàgg koo teewe lool. Barkeb Xaadimu Rasuul. Ñi ngi ñaan si Abo yàgg fee rakkam yi. Cheikh Modou Mourtada, Cheikh Modou Fadal, li mu yëkkati woon ci kàddu ëpp na loolu, waaye xataayu waxtu wi rek a tax ñu tënki ko noonu rek. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sóor ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Mouhamadou Faty Khary Mbacké ci turu Serigne Fallou moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Mbokk yi ñoo jote dégg kàddu yi. Serigne bi wax na nag soññe bi nga xam ne moom la sëñ Fallou soññe daj na kër yëpp, bàyyiwul genn buntu kër. Nee na yemut sax ci buntu kër yi nga xam ne ñoo jaayante ak sëriñ bi, waaye képp koy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek, xam nga ne mbokkum sëñ Fallou nga, sëñ Fallou bokk woon na la. Kon nee na mi ngi woo ñëpp. Nee nag di ci xaasal magam, di sëriñam, di xaritam, di sëriñ Fallou moom sëriñ Basiru, di ci soññ itam sëriñ Fallou moom sëriñ Souhaïbou, di ci soññ sëriñ Fallou moom Cheikh Abdoul Khadir, di ci soññ sëñ Fallou moom Cheikh Ibrahim moom sëriñ Touba, waaye di ci soññ nag ñeeyo xare di sëñ Fallou moom sëñ Modou Aminta Fall ak mbooleem buntu kër yi Cheikh Ibra Fall yëpp ak mbooleem buntu kër yi Cheikh yëpp. Nee na mi ngi leen di soññ. Le 12 lay doon, incha allahu rabbi, di amee ca Ndindi ci teewaayu Murid Sadikh ba di sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne lépp lu turandoo yi masa dajale ba teg ko ci loxoom, wan na leen fam leen koy defal ci Cheikh Mamadou Fadal. Yàlla na Yàlla may ko fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram te defal ko mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.